AMO laay njëkk a wax, section de Mbour, Aminata Ndiaye, Koumba Ndiaye, El Hadj Abdoulaye Thiam. Li ñuy wax ci sama liggéey jaayu xorom wala dara, xorom nit mën na ko jëndee 400 000, jaayee ko 1 million 200, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais façon xas saaga bu ne la ñu bind fii, te nekkuma koo xam ne damay bàyyi. Bi ma leen waxee ne damay publier lii, si lañ ma yónnee ñoom seen këyit, daal di ne mu ngi nii benn si sama email. Ma ne leen dama koy publier, mu ngi nii. Si la ma ku ñuy wax xaw ma madame Guèye: "Bonjour madame Diallo, c'est moi madame Guèye. Je voudrais m'entretenir avec vous à AMO de Mbour sur le problème que vous évoquez ici. Ainsi nous pourrons trouver une solution." Yaakaar naa ne ko am dëgg du chercher solution bu ñu ko nee ñu ngi publier. Si laa bañee, parce que aw ma lu may cherchante ñoom solution. Man li may laaj, li ma bëgg mooy justice.
Justice, waaw.
Li leen poussé ñu def ko, bu dee yoon tey jii am na fu ñu mën a jaarale ñun ñëpp ñu enquête, ñu enquête yu rëy yooyu, même bu dee ba ay section de recherche, ay fu mu mën a nekk, xaw ma, ñu mën ñu enquête toogal, ndax kii ku ko toogal sama papay doom bi 2 heures de temps dina sax dina wax. Te dama koy ñaanal nag mu gudd fan, ndax bugguma ñu ne ñu ngi def enquête leneen xew si. Sama xel am na feneen fu muy njort, te man xam naa ne bu baax am na fu mu dugalante ba yii mën a am. Am na fu ñu koy ñor di foo xam ne c'est pas normal.
C'est pas normal.
Munu jóge dëkk ak dëkk ñëw di ma def yu metti. Man ma jubal di topp yoon, muy sàcc sama doom, duma ko àkk ji, du ma jéem a def leneen lu dul topp sama yoonu dëkk. Li mu wax di ko jéem a topp. Man tey moom ñu jox ko dëgg, dafa mel ni sax dañ ma ne yow da nga waroon a bon, maanaam la nga xam ne moom la Marie Agnès bëggoon, yow waroo woon di xeex ba egsi fii. Loolu lañ ma bëgg a wax. Enquête AMO bii moo jur lépp, ndax nit buñ la tegee ci place ngay saytu ay mbirum xale, dangaa war di wax dëgg, di ko jëfe, surtout yaa ngi yor ay xale yu ndaw. Looloo tax may ñaan, man xam naa ne musuma gis docteur, nañu indi preuve buy wane ne docteur mës naa koo gis. Sama famille ya may dégg bu baax a baax a baax. Li may ñaan te di ko sàkku pour peuple bi yépp la, parce que ay nit yuy toppatoo ay mbirum xale, ñu teg leen ci place pour ñu liggéey, ñu nekkee fa naa fekk ak wax lu dul dëgg, ba pare yaakaar ne kenn du ñeme ŋaang, parce que ñoom ñooy AMO Mbour, nga xaw ma AMO la ñu nekk di fa liggéey, kenn du ŋaang. Man duma genre boobu. Man nit noo mënti toll, boo ma defee ma wax la sa bopp.
Waaw, sama yoon, la loi est là pour tout le monde. Léegi bu ko defee, comme léegi je pense que ce cas, gars yi dégg nañ ko. Te léegi bu ko defee les juristes danañ ci penché wu. Léegi bu ko defee léegi aussi les professeurs les professionnels du droit, ak képp koo xam ne tam droit de la soxal, danañ dégg sa kii bi, sa cas bi. Bu ko defee ñu mën ci wax. Bu ko defee léegi ñoom seen jëm seen xam-xam ak seen xarañte dañ la diligenté yoon yi nga mën a jaar ba lii yëpp leer, ndax lii dafa war a leer. Te li ma leer ba leer mooy cas bu mel nii. Damay ragal sax, est-ce que amul cas yu mel noonu yeneen ku bokk?
Am na bi may publier ci Facebook, parce que dama ne duma noppi. Ñeent rek ñoo am: tëj la, amaan la, tëj la, amaan la, nga dundal sa ndakkar sa giiru dund, mbaa ñu kii la, nu mu tuddati, ñu def la nga mbaa ñu def la daal nga free, nga am sa victoire. Donc ñeent yooyu ñoo am. Te man duma nangu di dundaale naqar guñ ma tooñee sama giiru dund, ñàkk a def toog fee. Lan moo waral ñu bind lii? Man loolu laay laaj exactement. Te am naa ñu ko dund, dama ko am. Même ni may publier nii, am na ñoo xam ne dañ may woo ne ma lii moo dal diw, lii moo dal, te yépp ci ay xëccoo ay xale. Am ñoo xam ne dañuy jur sa doom, dangay jur sa doom, ñu jël ko jox ko nasaraan, nga amal problème, ñu jox ko ko. Man bi may jooytu démb, ñu expliqué ma moo yow noppi, yow diw nii lañ ko def ak yooyu ak niñ ma ci defee, mu mel ni que ne sax li ñu bind ci kayit bi, bu ma nanguwul sama tëdd xaj na ci, du ma leen may di tëddi, ndax doom ji bu demee ci papam vacances rek la fa dem. Maa jur sama doom, ma ëmb ko, wasin ko, te wasin bu metti nag laa ko ëmbee. Dama ëmb sama doom, ma la fañ, ma wasin ko, ñu opéré ma, ma feebar ko mai ba octobre, novembre. Ñoom bu ñu mënee sukkandiku ne kii mën na yóbbu xale bi te am na 73 ans, sama doom 8 ans la am. Je ne suis pas droguée et je ne suis pas folle. Bu fekkee ne li AMO bind nee nañ loolu moo am, nañu indi docteur buy wane ne loolu moom moo am. Papa mënu ko toppatoo, dafa bëgg a téye xale bi. May yeewu di dem këram comme ni man ni muy ñëwee nii sama kër, fii sama kër la, mais moom may yeewu di dem këram di ko toggal, di nekk ci ay service am yooyu yëpp, jàppul bawul. Et puis ma jël sama propre vie, mu di ma sonal. Bi ma nee man damay jël sa, bi ma nee yow ñëwatoo kër ga, sama kër ñoo toog, ma ne ko damaa jël décision génn sa vie complètement.
Utal naa la jànk buy togg, léegi nee nga ça va, utal naa la ku lay jaay si ay yére, maanaam ay ustensiles de cuisine. Boo ma bëggee yónnee, boo ma woowee ma ñëw. Maa ngi dëkk nii, tali moo ñu séparé, école xale bi mu ngi ci digg bi. Bu la bëggee gis, gis ma, boo ko bëggee gis, gis ko, bu la bëggee gis, gis la, bu ma bëggee gis, gis ma. Loolu laa ko wax. Xam nga kon foofu cherché naa jàmm, te man lañ jox garde bi. Ñaata yoon la sàcc xale bi? Deux fois. Pension alimentaire bi mu ngi ko commencé verser novembre 2018. AMO nee na dañoo mës a verser pension alimentaire bi. Man daa xam naa moom li mu war a sekk ak ñoom war na rëy ba ñu war a wax mensonge yu toll nii. Nit ku ko mën a bind, signé ko, te yow ñu teg la ci bureau nga war a liggéey normal. Ah, loolu war na rëy. Loolu lañ moo tax man may ñaan ñu def enquête bu rëy, lan moo waral lii. Tey ñaanal na sama papay doom bi bu ko boppam metti si durant problème bi, parce que sama doom soxla na papa, soxla na yaay. Man nekkuma koo xam ne dama ne damay jël doom xañ yaay. Moom moo ne day damay jël doom xañ papa, moom moo ne day jël doom xañ yaay pour yaay ji daw si ginnaawam. Yooyu la ko duggee, mais du ma dawati ci ginnaawam.